Am xaalis.
Wërsëg dépendrul ci teel a xëy. Bu coono
Waaw, wërsëg dépendrul ci teel a xëy, loolu il faut nga préciser ko.
Bu coono doon maye xaalis, ñiy wàccee conteneuru caabi ceeb yi ñooy doon milliardaire.
Dëgg la.
Maçon yi kenn du leen gën a tekki.
Dëgg la, d'accord naa ak yow.
Imaginel Pape, nelaw ba midi, nga dugg sa bureau fekk ñu climatiser ko ba mu sedd.
Dëgg la de.
Nga signé ñeenti dossier.
Dëgg la de.
Ñibbi sa kër.
Dëgg la de.
Weer weer 1 million.
ñoom Genre yooyu seen kër Genre yooyu seen kër yi day rëy.
Wala 5 millions. Waaw.
Ñaari doom la ñuy am.
Waaw.
Ñii ki kenn du ko occupé. Te am nañu leen gën a sonn.
Coono mayewul. Waaw.
Te amuñu loolu.
Déedéet.
Donc wërsëg ci loxo Yàlla la nekk.
Mais Alaaji Ibu Saaxo nee na bu Yàlla Alaaji Ibu Saaxo nee na bu Yàlla defoon ñëpp milliardaire, kon sunu foos yi duñ am ku ñu ko ŋaccal.
Yàlla. Dëgg la.
Milliardaire du ŋacciloo foos moroomu milliardaire am.
Te ñun suñu toogaay bi joxu toogaay milliardaire la, maanaam ñun pare nañu pour nekk milliardaire en 2025.
Waaw.
Parce que nii nga toogee nii ak man ni ma mel nii, ay milliards rek ma arrangé, oustaz.
Waaw.
Te xam naa ni moo la arrangé yow tamit.
Waaw.
Mais Yàlla bay sa tool, yaa koy ñaan nag sabab lu ko te bañ a daw ci loolu.
Xëy xool li la mën a may teraanga. Li la mën a may teraanga te dagan nga nekk ci.
Te dagan.
Waaw.
Te dagan.
Te dagan nga nekk ci.
Wa dagan na tan. Ah, c'est important.
Léegi nag nga bàyyeeg sa bopp Yàlla. Parce que moom moo yor wërsëg. Ku dul moom mënu koo arrêté.
Dagan.
Amul ku la mën a mere ci àddina ba li nga war a am mu xañ la ko.
Dagan.
Yàlla, wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Nee na bi ma bindee nit, damaa jël li mu war a am noté ko. Nit mënta lekk lu dul wërsëgam.
Dëgg la de, man de moo tax xaaruma ci kenn dara.
Xoolal Pap, Sëñ Touba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amin.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Maami soxna Bali Muntaxa.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Wallaay, bàyyi Alaaji Fàllu.
Pap, Sëñ Touba damay faral di wax ne góor du ragal jigéen. Góor du maslaxa maslaxa bu ëpp. Sëñ Babacar Sy nee na bañuma maslaxa, mais maslaxa bañ lay maasale daganul.
Parce que bëri na Waaw, bëri na ci ay góor yu defar jigéen, takk leen, defar leen, jigéen jooju dem ba naagu.
Non, da ngay dem ba yëg sa bopp.
Bëri na, bëri na.
Alaaji Pap, dem ba jàpp ni yow.
Day roqee ba meloo noonu.
Déedéet, El Hadj.
Alhamdulilah.
Alaaji Pap, bari na jigéen ñoo xam ni, Alaaji Pap.
Day roqee laa ko woowee, xanaa maa ko miin. Demal.
Bari na jigéen ñoo xam ni, Alaaji Pap, dara jàpp leen lu dul fuuy ak yëg seen bopp ak reewande. Jàpp ni bu asamaan si doon wàcc dañuy tàllal seen loxo mu ñëw. Góor bul bañ ku la konteel ay jabar. Ku ñëw te réglewul te mënta mel ni nga bëgg, bàyyil mu naaw.
Da may jox conseil wala da ngay yedd ñu seet?
Ku fi takk jigéen mu toog ci sa bakkan yi di ataaya, kuy wër ku ñàkk fayda dana la jàpp.
Day roqee ba meloo noonu.
Déedéet, El Hadj.
Alhamdulilah.
Pap, fulla ak fayda kum denc ci yow, mën ngaa dem teel a jënd bàmmeel tëdd fa. Jigéen du objet boo xam ni, Alaaji Pap, dafa yegg fenn ba war laa xañ sa dund. Sa yaay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ñu dem.
Sa baay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ngoro la nga baax.
Say sœur ak say mbokk bul nangu ko la tàqaleeg moom. Góor ga daf ni woon borom alal ju bew.
Temps yi damay entraînement, problème mu épaule laa am. Bàyyi foofu, bàyyi foofu. Ok.
Góor ga dañu woon borom alal ju bew, ñaar rek moo ko mën a dal mu delluwaat ci ay mbokkam. Li fekk ñaar yi dalu ko, du delluwaat ci ay mbokkam.
Akuk mbaa doo la jikko la. Am na ñu ko doon.
Ñàkk Xola, borom alal bu xëy ñàkk, say mbokk ngay dellu. Borom alal bu perte am ba mu yàgg nga ñàkk, ci say mbokk ngay dellu. Kon Pape, li am solo mooy maye 3 millions garaawul.
Ok.
Kan koy may moo am solo.
Ceetal tam dara nekku ci.
Céetal moom dafa dagan.
Waaw.
Yonent bi daa bëgg kuy céetal.
Ceetal, waaye ceetal lune de miel.
Alaaji Pape xëy tànt, mais Pape xëy,
Nam naa yooyu nag oustaz. Na moom mooy invité la, ma invité la, ma invité la anytime.
mais Pape demal la defan.
Ceetalu ñetti fan. Anytime, bisu takk bi ak ceetal gi, sëy si beeg xew bi.
Mais góor gu ñàkk fayda, Alaaji Pape, mooy nangu di takk jabar muy anytime.
Non, ça dépend ci anytime bi, dara nekku ci.
Non, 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 mais Pape, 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 waaw,
Non oustaz, loolu festivité la rek. Bi nga ànd, non, déglu ma wax la oustaz. Yow ci bi nga àndul mooy bi ñuy wane yu ñaaw yi. Mais daf ci am boo xamante ni dañuy mu waaw, boobu kay baaxul, kenn àndu ci.
comme bii xew ci TikTok beeg internet bi. Alaaji Pape,
Mais am na bu baax bi muuru naa ndey doxee.
Non, dara nekku ci.
Na moo Anytime.
Xoola Pape. Pape.
Jigéen dañ koy sagal.
Nga muuru rek, xam nga ñu fuddan la.
Mais Pape.
Sa veillu mariage.
Mais Pape, Boo defee anytime bu sharia.
loolu dara nekku ci. Waaw, Boobu laay wax.
mooy sol lu jot. Woo waxtaankat yi ñu taggal la yonent bi.
Boobu laay wax.
Boobu dagan na.
Wallaay boobu laay wax, oustaz.
Mais bii ci TikTok bi.
Waxuma bi beeco yi feeñ de. Waxuma Waxuma boobu de.
Otesu nii. Di fecc ak seen tànk yu ër.
Ah, yow yaa gis seeni heure.
Alaaji Pape, seen tànk yu ër, seeni xeesal yu maasewul, ñàkk kilifa.
Ah, man loolu gisuma ko, danga ko gis.
Ku ñu war a takk nga taxaw di fecc di lëmbal, image yi di fi des, bu sa doom màggee ñu ne ko.
Diggante bi ñuy noddu ba bi ñuy sëlmal kenn waru ci jaay.
Waroo jaay, waroo Soo ñëwee ci jàkka ji di julli si sax, yow miy julli si fekk imam di xutba, amatoo droit wax, parce que xutba bi ci julli gi la bokk.
Bu ñu jullee ba pare après. Waa léegi ñi toog ci jumaa ji, imam bi xutba, ñu jël seen téléphone, xanaa ñooñu.
Du amuñu juma.
Amuñu juma.
Kenn amu ci juma. Xam nga lu tax? Dañ ni laa atakallamu fi salaati, kenn du wax ci julli, li annal kalaama fi salaati yubtilu salaat.
Non mais yàlla Mais oustaz, xanaa yàlla am na compréhension, parce que léegi ñun dañu julli di snap. Man fan yële dem naa ci jumaay Mermoz bi ma toogee comme damaa mën a wane wu, imam baa ngi xutba, maa ngi filmer sama bopp.
Pap bi imam di xutba yaa ngi ci julli gi. Xam nga tisbaar ñaata rakka la?
Waaw.
Ñeent. Julli jumaa ñaata rakka la? Ñaar.
Ñaar.
Xam nga lu tax?
Tisbaar ñeent, jumaa ñaar.
Xam nga lu tax?
Lu tax jumaa nekk ñaar?
Ñaari rakka yi xutba bi moo leen remplacé.
Mais man dama foogoon ni xutba bi sunna rek la, du obligatoire.
Déedéet, amoo droit wax. Yaa ngi ci biir julli gi. Bu imam commencé xutba, dañu wax ni ñeenti rakk yi nga waroon a julli ci tisbaar, xutba imam moo remplacé ñaari rakk yi. Su imam paree xutba nga julli ñaari rakk, kon amoo droit wax ci biir xutba bi.
Modou, nettali woo ma lii de. Bilaay barki borom Tuubaa, boobu ba tey dama jàpp ni xutba bi sunna rek la, que du farata. Non, c'est vrai. Xam nga sama laaj yi yéen a ngi koy ree, mais damaa bëri ay moroom yu amul benn xam-xam. Donc bu borom xam-xam toogee, danga koy laaj yi na sa xel mu mën laa jëriñ. Question yi bañ a xóot, c'est ce qu'on appelle des questions terre à terre. Mais ndekete xutba bi ci julli bi la bokk.
Amoo droit wax.
Ok.
Boo agsee lalal sa sijaada, dañu wax ni sax sib nañ ko fay julli ñaari rakk. Yenn saa yi nga gis ko dugg ci jàkka ji fekk imam di xutba, mu ñëw rek kàbbar.
Damay def loolu man.
Dañ koo tere.
Yow maa du man ngay gaaruwaale ci tey. Kii daa mel ni ku ñu yónni, ndax yi mu wax yépp maa ngi ci. Xoola tey la, tey dinaa mel ni rox. Tey la aji di yëg yépp. Tardé nga doon tardé, jékki-jékki ne ko non, xam nga Pape Cheikh temps yi daa xaw a dépression quoi, këram laay dem fanaani, xam nga il faut mu am ko ko accompagner, mu faa ñëw.
Yenn saa yi mu ne ma allo, xanaa yaa ngi kër Aziz Ndiaye. Kër Aziz Ndiaye kay léegi kalaate na moom.
Aziz kay moo ci gën a dee moom.
Léegi kay il faut mu wut xarit bu bees boo xam ne ku ma woo may la maa ngi këram.
Xanaa ngay dem kër Ousmane. Dégg naa dëkk na ci kër gu baax, Sonko mel na sama waaj këram nga baax na.
Xam nga kër Sonko wóoru la fréquenté.
Lu tax?
3 fan nga fay def mu naan la Cour des comptes nee na.
Te dégg naa xaalis ba jeex na. Yow ñii ñoo mën a lekk xel. Dégg naa jël nañ ci xaalis bu bëri ci Cour des comptes bi.
Xam nga Pape.
Ñii de bu leen Sonko tëjul, man maa leen di tëj.
Pape, xam nga dama ni Pape Hann barki démb, ma ne ko koor gi ni ñu nit ñi di jëlee nii ñuy conférence, ñu bari ay conférence.
Dëgg la, nañ ko wàññi ren.
Est-ce que Sonko du jékki-jékki naan conférence yi dañoo war a fay tax?
Am na fit bi de. Moom lépp la xam. Xanaa xamoo ba nii barki Serigne Touba, dégg naa am na ay paa yoo xamante ni xoola tabax nañu seen kër ca 1900 war ko dërëm, dañuy jékki-jékki rek jot kayitu lempo. Am na ci paa boo xamante ni nee na bëkk dee man naa jot kayit bi du ma fay, waaye bu ñëwee ba nuyu ma sama bët yu baaxul yi ak sama bekk yi ma yore dinañ demaat.
Damay ragal Sonko ni ñun conférenciers yi koor gi ni ñuy bëree ay programme, bu dee banlieue bi 50 000 impôt.
Fa ngeen fay.
Bu dee ay Sacré-Cœur ak Radisson impôt 100 000.
Ah, waaye nag il faut mu def loolu, parce que dégg naa xaalis bi fi nekkoon tamit ñee nee nañ ko dëndiix de yóbbaale wala ñee it lekk nañ de sa ñee lekk na lu bëri. Naka jekk ni ma gisee woon na seen biir ya tolloon, na seen lex ya tolloon, ñu niroo ki gerees. Xamoon naa nit ñi lekk na noonu, ñi li ñu lekk bëri na lii. Non, lii ay rumeur la, gëwuma ko. Rapport Cour des comptes bi rumeur la, li du dëgg. Bu dee loolu ñu wax ni ñoom ñoo ko lekk, ñi lekk nañu de, xam nga leen noo waxal ak ñoom noonu ñu delloo suñu yëf. Lan la?
Luy loolu? Barki Serigne Touba, ñi duñ ko lekkee noonu. Léegi oustaz, 23h50 mooy.
Di seetaan rek.
Waa léegi yow, Youssou, xaalis bi mu leen di fayee te jëlee ko ci concert yi, nga koy fayee ko weer bu dee, yow lan la la Yàlla wax?
Laaj nga nag question bu am solo, Pape. Nit ki li ngay tuur sa ñaq ñu di la ci fay, li am solo mooy yow li nga def ba fayeeku, mais ka koy liggéey moom la concerné nan la def ba am ko. Man dama waaraate, def ay émission, jàngale, weer dee ñu fay ma.
Ci xaalisu Bercy. Wax nga li la arrangé. Yow daal yaa ngi ci biir, ñoo bokk mbuus ñun ñëpp fa ñuy tase. Xaw ma safara la, xaw ma àjjana, Yàlla na doon àjjana. Ñun ñëpp ñoo nar a bokk fu ñuy tase.
Mais Pape, mi ngi mel ni tey ki
Baaxul, xaalisu lii baaxul. Waaye kañ cay fay muy ñaq ñaq leneen lu bokkul ak njaay moomu, kooku deful dara.
Dañoo mas a laaj benn kilifa ci réew mi ni ko waa réew ma.
Booba kii dafa compliqué, waaye ci Youssou Ndour la ne.
Ni ko waa réew ma.
Nee na Youssou Ndour li mu def dafa arab. Yow yaa nangul directeur programme sa mag ñu koy waxee lii ci télé bi. Waaw, kon da nga koy dàqaale. Ah, booba nee na gisaguma dara. Waaw, léegi yamale ko ci Fallou Dieng rek, boo jël exemple, bul wax Youssou.
Pape.
Àggalil, waaw.
Pape.
Ak Jimi Mbaye.
Pape.
Jimi mi guitare moom te Jimi da koo mën. Jimi moom safara direct moom. Coombaay waxuma ay waxam. Bàkkan Sekk waxuma ay waxam.
Mbay ngay bay.
Mba limaalewu ma ko. Mbay da cee boole yaa jamais 203. Moom xam naa buy dem moom dina ànd ak ñoom Elie Baye Demba ak Fallou. Non, dëgg la.
Pape, yal nañu Yàlla suturaal.
Allahumma amiin yaa ustaz.
Pape, ku Yàlla topp.